Asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli si yonent bi, damay sant samay ñaari waajur bu baax, di ñaanal sama waajur bu góor fa mu tëdd, Yàlla na suuf oyof si kawam, di ñaanal tamit sama waajur bu jigéen, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te mu ànd ak wér ba mu fekkee suñu njëriñ. Di am contentement di jàkkaarloo téléspectateurs yi ñiy safoo seen Kifne TV. Tey nee naa leen ku dul tukki ku nekk doo xam fu dëkk neexee, ndaxte nag jug dafa jot ma won sama moroomu jigéen yi feem yi nekk si biir yi. Nitro topp ma yow. Waa, nee naa leen woon ku dul tukki doo leen xam fu dëkk neexee. Waa, maa ngi ñëw nag jàkkaarloo tey sama naataango bi di Ndey Ami. Ah, di nee na jigéen yi yéen ñëpp baax leen. Ah, loolu la wax, te bu waxee loolu looloo am mu yànje, macha Allah. Jigéen bu si bëgg lu neex lu nekk rek, Ndey Amee ngi nii, gaawal gaaw wala balaa yëpp di jeex, ndax si nawet lañu nekk. Damay bàyyi ngeen jàkkaarloog Ndey Ami. Ndey Ami, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la sama naataango bi.
Noo def nag?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla ak bëgg.
Ah, yi nga téye nii yanj na de.
Waa, nekkal fi samay moroomu jigéen rek, bëgg rek ñu sëy ba dee.
Ñaw, lii la ñu wax de.
Waaw, lii daal li ma téye nii daal mooy cristal.
Ah.
Waaw, bëgg rek jigéen ñi sëy ba dee.
Ah, man lii laa wax de, cristal ngay am foofu.
Waaw, cristal a ngi nii, am na bu sew, am na bu dijj. Bii nag mooy peme. Peme ngi nii. Peme. Waaw, loolu na lañ doon wax moom. Daa baax ci sëy. Daa baax ci sëy. Lii moom yëngal ndigg la. Waaw, tur bi laay bañ a jaar, loolu yëngal ndigg. Yëngal ndigg.
Nee na lii yëngal ndigg la.
Waaw.
Yéen a ngi dégg de.
Nee naa leen jigéen buy sëy day def yeewuwaale.
Na?
Yeewuwaale.
Ay lay lay la la, ay waay, man xanaa tey nag damay bëgg a joom, man la ma jàngoon fi mu ne nii daf may bëgg a réer de. Eh, yéen Ndey Ami mu ngi may jommal de. Ah?
Yeewuwaale, jigéen buy sëy day def yeewuwaale, tëddaale.
Ñaaw.
Parce que fi réew mi toll dafa xaw a tàng. Mënoo xëy rek jël yii rek teg ko sa ndigg, da ngay booy baa nga am loo dal.
Ah?
Waaye boo jëlee cristal yi sew yi, xaw a sëgg nii ba xaw a def nii sax, sa sëy day gën a dëgër.
Ah, yéen dégg ngeen li Ndey Ami wax. Man dèjà rek gis nga sama loxo bi ni ma ko ŋaat, ni ma ko téye nii rek, sama loxo baa ngi balancé. E xool leen, e xam lu baax baax na, xam lu baax baax na trop nag. Yéen sama mbokk jigéen, nee naa jigéen ak feemam, jigéen ak ay neex-neexam. Nee naa da ngay mel noo xam ne sa jëkkër bu génnee du ko gis feneen. Ah, wala muy génn di dem feneen, du ko dara, du ko jomma si àdduna. Kon Ndey Amee ngi nii. Ah.
Waxal. Xam nga jigéen moom, jigéen boo xasee ba dugg ci sëy rek yow, pour man waroo mun a am xarit ak àndandoo. Sa borom kër mooy sa xarit, mooy sa àndandoo.
Dëgg la.
Boo génnee ci mbedd bi di ambiance, te exemple de ambiance ak sa borom kër du mën a dem.
Dëgg la.
Kon nañu ambiance suñuy biir kër, di ambiance suñuy borom kër. Ndax yaakaar naa de lii, jeeg di ko def sa ndigg. May ma wala cat.
Nga ni lii mooy
Lii mooy cat. Lii nga toog def sa cristal. Day mel ni jàmm, ndax man damaa bëgg jigéen juy sëy ba dee.
Ay waay.
Ndax ku ne xam nga ni lii rek, waxuma la dem sax, waaye da ngay far toog bàyyi liggéey beeg lépp, toog nekk ak moom.
Lii ku ko am foo di dem?
Fenn mo yow.
Nee nañ booy génn di dem Màkka, te see kaaba gi si buntu kër gi, fan nga jëmati?
Toog ziar rek laa gis, toog ziar.
Kon moo ngi nii, ndax Ndey Ami nee na xoolal, lii mooy caat. Lii mooy caat. Yéen kon boog sama mbokk jigéen ñi, gis ngeen ko. Yenn saay ay fem day am de, yenn saay nga àjjuma wu, yenn saay nga mercredi wala nga jeudi, bu si nekk ak feemam. Ndey Amee ni bu soobee Yàlla tey dina leen wan nan la ak naka la. Waaw.
Bu loolu weesoo, lii ku ne xam nga lu ko tax a jóg. Lii nag moom cuuraay la, ndax yaakaar naa ni góor moom xet gu neex lay wër.
Ah, moom bo mooy àjjana.
Waaw, xet gu neex fu mu am day toog. Tey bu xale yi nekkee macha Allah di bërëngu fu ne ñu dem fa. Daa fekk taaloo rek ñoom nemmali.
Ndeysaan.
Yëpp ay genre nemmali la.
Ndeysaan.
Waaw, ndax jigéen ragal naa sa néeg warul guus.
Déedéet.
Déedéet. Yow tout le temps war nga sa ànd di am xal. Ngay taal yii.
Ñaw.
Da ciy baax, neex nee naa lii ku bëgg sa sëy baax, ñu téye ko. Lii ngay taal. Sa waay fu mu dem xelam day lëmbal. Toog naan tey sama jigéen ja. Lam ma taalal démb lan la? Dafa doy waar.
Billaay, xet Dundal bakkan.
Dafa doy waar. Mu ngi noonu.
Ah.
Xoolal ma lii.
Tey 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 Dëkk bi toj.
Xoolal ma lii. Lii.
Nee naa ko tey dëkk bi toj. Ah, yi xeetu baax baax yu ne.
Man bëgg naa lii, man bëgg naa jigéen bu jonge, bëgg naa jigéen bu xajam. Jigéen day xajam, waaye guddi jigéen boo xam ne dañuy yecc ne yasar. Tey buñ la indilee koo xam ne dafa xajam, yaa ko teg sa bopp de, kenn tegu la ko. Nee naa la jigéen dafa war a yëngatu bu baax, ah, bëri feem. Ah, nee naa góor ñi ay bébé lañ, ñun ñoo leen di nax di leen ràññee. Ah waaw, loolu la ñu wax. Moo tax gisoo xoola xeet yu baax yaa ngi nii, xeetu baax baax yi si boppam moom te des na de.
Des na, pare ma ci yéen.
Des na.
Nee naa leen jigéen ñi des fois gis ñu tayal sax lool nag, ndax duñu mën a boyal. Jëlal ma lii rek, ubbi def sa parfum, tegal ma ko sa bopp lal. Ay waay, bu waay tourné xej bi mbaj ko day xëm. Xam nga Suñu nouvelle génération bi dañoo xaw a tayal ci boyal.
Bëgg naa loolu. Waaw, loolu la.
Lii ku ne xam nga ni ànd la, savon lay àndal, amul boyal, taalal teg sa toq cuuraay muy gund gund ci néeg bi. Waaw, fu mu jëm?
Yombal na lépp.
Ay waay, fu muy wëri kalam place ku métti gi.
Gisuma.
Te nga ne fi.
Fu muy dem, waaw.
Ah waay waay, góor da nga koy téye. Ah waaye yéen tamit téye leen seen góor yi, ambiance sang leen seen borom kër ba mu neex.
Ñaaw.
Man lii laay wër.
Ah.
Damaa xam ne lii rek nga takk ko mu ne karaj.
Ah.
Nan faraj paj sa digg. Waaw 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 waaw.
Te des na tamit, nee nañ xoola ku si bëgg jeu de lumière ku nekk moom plateau baa ngi nii, macha Allah, dafa yanj ba bëgg a dee. Man ko si dafa yanj ba bëgg a dee, ànd naa yëpp yëpp parfum yoo xalaat yoo xam ne rek grande dame la. Ah, boo ko xeeñee fii ba suba du deñ, moo ngi nii, macha Allah, yanj ba bëgg a dee. Ah, yéen tamit sama moroomu jigéen ñi, daw si leen, bëgguma nag benn sama benn moroomu jigéen ñu koy wutal wujj. Wujj moo ngi nii, képp ku bëgg wujj ku nekk rek, wujj moo ngi nii. Ah. Ah.
Jabar daal boo ko amee.
Aha.
Lu toowu la.
Dëgg la.
Diw la ne ko fa ñukk takki ñaare wala ñetteel ba ñeenteel.
Déedéet, man bañ naa loolu. Nee naa góor si boppam buy wuti leneen dafa fekk ni yow amoo leneen, waaye soo amee lii di ko won yi xeetu baax baax du dem fenn. Lal ba néeg ba jabaram ak ay doomam, loolu mooy mbégteem maa asu.
Man daal li ma gis ci maanaam ñun jigéen ñi dañoo war a mën a yeewu defaraat suñu sëy ba mu baax. Li waral loolu mooy fan yi takk gi bari na de, te wujje gaa ngi tar. Ah, wujje gaa ngi tar. Man bëgg naa jigéen joo xamante yeewu fajar dafa borom këram ndékki bu am jom, loo xamante ni day dem wër ba daj du ko am. Waaye góor da nga koy jommal. Waaye naa la góor boo ko jommulee bu génn gis ko ko jomm danaan ko ñeex takk teg ci wetam. Ngay crise lu ko fi jar. Ambiance ak leen seen borom kër yi ba mu neex. Xoolal ma yi samay xeetu yëf yi.
Kon gis nga maa ngi juum naan sànq léegi maa asu dama koo bëggal góor gu baax. Bëgg naa ko mu am si xeetu baax baax yu mel nii, ndax moom bëggul lu dul waaju baax, te moom xam naa ne dafa jonge, ku jonge la. Soxna Adama tamit sa wet ga moom tamit nee na du dem ba bàyyi kenn. Ah, ndax ñun dañoo xaw a kii daal def nii, xam nga yaa ma gën a xam. Ah, kii nu mu tuddatee Ndey Ndaak moom nee woon na góor day sangoo crème. Kooku moom nee naa ko moom jongeem dafa daal di daanu, ndax moom dafa jonge bay sangoo góor crème. Kon boog damay leen woon sama mbokku jigéen ñi tamit, sër yaa ngi nii, bagage yaa ngi nii, des na de, jeexagul, moo ngi nii. Ndey Ami ñëwal, xeetu baax baax yaa ngi nii.
Lii mooy rab.
Ah, ñaaw.
Lii mooy rab, lii ragal naa ni ku tëdd ak moom rek.
Ah.
Wala caat oto. Waaw, looloy caat.
Bëgg naa lii man.
Looloy caat.
Yi mooy and yi.
And yaa ngi nii.
And yaa ngi nii.
And yaa ngi nii. Macha Allah, jongo ba yàqu.
Cey Yàlla.
Ah. Ànd ak man da ngay sëy ba dee.
Ah billaay, sër yu weex yaa ngi nii. Jigéen taamu naa si muy woddoo sër yi, sunuy maam la woon ba léegi. Sunu maam yi dañ daan xëy woddoo seen sër yu weex tàll, lal dara bu weex tàll. Da siy baax. Ah, jigéen dafa war di lal dara bu weex, di woddoo sër bu weex. Si tee ba muy takk sax weex la.
Sarbet bi.
Ah.
Xoolal ma sarbet bi. Dinaa jigéen bu mën a sëy dugg ci sarbet.
Xoolal lii.
Xool ba xam ko.
Ñaw serviette la, lii serviette la. Lii serviette la.
Yow mi fi nekk jigéen dinañ gën a conseillé ndax jamono ji wujju tar na de.
Ah.
Wujju tar na de.
Jigéen yow loo gis ni?
Li ma gis daal, ku ambiance sa borom kër bu génnee gis ko ambiance ak moom takk ko in teg ci wetam. Waaye aawa day pare waay.
Waaw.
Aawa day pare. Man bëgguma aawa bu tayal. Aawa day am bëreet. Ni xër ñu xam ne aawa dugg si na. Xam fan nga xamee aawa bu baax? Dugg ci néegam. Ay cuuraay bu la passé da ngay daal amoo sa fit dugg ci néegam te cuuraay dalu la. Waaye aawa léegi bi seen néeg day guus.
Ay waay, bañ leen loolu, bañ leen loolu sama mbokk jigéen ñi. Xool leen lii, xeetu baax baax yi, ku leen ko wax ku nekk ku ne ah war ngeen a daw ñëw jënd si. Ku doon guusle fi mu ne nii, goowe gaa ngi nii, macha Allah, da siy neex goowe, macha Allah. Xam ngeen rek yéen jigéen ñi da ngeen a war a bëgg lu baax nag, bañ leen loolu. Waaw, ndax sama am na sama moroom jigéen yoo xam ne ndax nday ami dañoo bëgg lu baax, dañuy dox si lu baax.
Fajar teel la ñuy yeew boyal seen fourne ba mu yànj, di taal ñoom seen goowe. Xam nga goowe dafa baax ci nawet.
Bu jiitoo ci néeg sax day mel ni jàmm. Man damaa bëgg jéeg bi taal goowe, parce que goowe dafa nekk lu doy waar ci néeg.
Xoolal ma goowe gi.
Ba pare nag kaay ma xamal la galaaju sëy la de.
Ah.
Maa la wax lii. Nañ bàyyi ballon yi day taal cuuraay.
Waaw waaw kay, waxati nga, ndaxte ballon yi fi mu ne nii moo toj dëkk bi. Nee naa ko bëggul woon sëy ku nekk yaa ngi sëy ndax ballon yeeg orne yi. Dañuy dem nga xooli tamit ballon yi. Ana ballon yi? Ballon yaa ngi nii, yi moo xew si jamono.
Moom daa xew nag. Ndax fi réew mi tollu daal, affaire yi daal.
Ballon yaa ngi nii sama mbokku jigéen ñi. Nee naa li tax xale yi léegi di sëy, ñoom seen orne, ñoom seen ballon, ñoom seen taf ak teppi, ñoom yooyu ñu ngi nii.
Waaye lii nag Yoru sëy.
Ah. Ah, moom la xale yi xewal léegi de.
Maa la xamal li gone yi léegi benn fan la ñuy décorer. Sëy ñaari fan. Jàpp seen ñàmbur.
Dëgg la.
Maa la wax lii. Nee naa la jéeg dëgg balaa nga koo mën a xam. Nga la sa dara weex tàll. Taal sa ñaari gooy mi sa xaar ci néeg ba. Ay waay doon fan la lampe bi féete.
Tey lii.
Man damaa bëgg sëy. Waaye lii yoru sëy. Ay waay ba leen orne bi ak ballon yi. Waaye sëy leen waay.
Tey lal dara yu weex yi.
Waa.
Ah, tey ngeen day
Te ngeen bàyyi nag restaurant yi. Temps bu leen am dem restaurant ngir Yàlla da leen boyal di taal goowe. Waaye day defaral néeg waay.
Ay waay, ay waay, maa ngi daji waay. Ay waay, fii mu ngi xotteeku tey. Fii moom tey dafa xar ñaar. Barke Serigne Touba, man damaa kontaan sax ndax man si xeetu baax baax yi laay dox, ndax moo tax ba ma nee bëre rek dama ni maa ngi seeti Ndeye Amy, ndax man yii laa bëgg. Ah, jigéen damaa bëgg mu taamu lu neex, ah, di def lu neex, di toggal jëkkëram lu neex, di ko toppatoo. Su ñëwee njëkk ko fële ko kaasu ndox, dalal ko. Yaa ma gën a xam. Ah, mais loolu dafa war a am.
Juróom dañuy rey suñuy borom suur xamuñu li lu mu doon. Sëy leen. Ah, yéen tamit li lan la?
Ay waay, ay waay, tey dinaa dee waay, te tey dafa tàng. Ah, tey dafa tàng nag. Ma am Ndeye Amy dina ma daj fii, ndaxte nee na jigéen ñi yéen sëy leen.
Ballon bi lañ xam ak lii.
Sëy leen de.
Ñëpp ngi yori ballon bi, man damaa waar. Sëy ñaari fan damaa tiit. Ngir Yàlla sëy leen. Di taal goowe, di nemmali, def yëfu démb. Ah, sëri weex yi.
Ñëw.
Da ngay xool lii rek, xale yi defatuñ ko. Ah, xale yi defatuñu lii. Ngir Yàlla nañuy sëy, toppatoo suñuy borom kër. Feneen fu ñu dem dara du leen jaaxal.
Te lii Ndeye Amy gàllaaj la de.
Waaw, dafa doy waar.
Waaw, lii gàllaaj la, sër bu weex gàllaaj la. Ndax ñun dañoo topp ñoon nasaraani ba mu ëpp. Waaw, nuisette bi. Te tey yenn saa dangaa war a génn si yeneen feem, woddoo sa sër mu weex tàll. Sa jëkkër day gën a xàppi, gën laa bëgg. Ndaxte lu nee nañ lu vert lu ne day naatal xol, waaye dégg naa lu weex lu nekk rek foofu couleur l'islam mi ngi bëgg a dugg foofu. Aha, dafa war a weex tàll, set wicc. Waaw, loolu la Ndeye Amy wax. Tey dama leen a indi woon nag tey fii sama mbokk jigéen ñi. Nee naa leen maa ngi yéen, dara du doy, dara du yomb. Nee naa leen fii lay xewee saa su ne, maa ngi yéen, ndax nee naa Matima moom fii rek lay génne, ndaxte dafa bëgg lu baax. Ah, bëggal nit ñi ñëpp lu baax, bëggal mbokkam yi yëpp lu baax. Moo tax tey ma indi leen woon fii si Soxna Ami.
Waaw, maanaam nag li nga def nii dama cee kontaan. Ndax tey am na jigéen ñu bari ñoo xamante ne xamuñu nu ñu tëggee, nu ñu nekkee seen néegu sëy. Parce que jigéen tey jii war naa am ku koy conseiller ci wet ga comme ça genre yi tey. Di la wax nii rek li nga def dama cee rafetlu loolu. Parce que tey am na ñoo xam dañuy dugg ci bikiti mais xamuñu lu nekk la muy jariñ.
Dëgg la.
Kon sa genre yi dañuy dundal askan bi di naataangol fii. Parce que fi réew mi toll léegi xale yi rek ay sëy. Te sa genre yi ragal naa fu ñu am. Kon divorce dootu bari.
Dëgg la.
Waaw, di leen ñaax ci affaire yi. Parce que di leen wax ne nag sëy fan yi moom doy na waar loolu. Waaye nañuy neexal suñuy borom kër. Ndax ragal naa li ngay génn di neexal keneen, nga neexal ko sa borom kër moo gën. Du noonu? Ndax ragal naa jamono ji nii man yooyu ñuy fanaan nu mu tudd sax yu yem fii kiloti. Mel ni ay tubaab. Man damaa waaru. Ngir Yàlla da leen def yu becco yi, becco yi comme yii.
Ñoom caat.
Waaw, Toog sa jëkkër toog.
ñoom caat a ngi nii. Ah ah, sim. Ah, aya.
Yii moo xew. Da leen def yii.
Ay waay, tey laay dee. Tey jii nee naa loo xam ku nekk boo génnee gis ku la gën a xam. Waa, nee naa jàng du doy. Jàng si boppam du doy. Waa, nee naa leen boo génnee ko boo yoree kaye, boo génnee di nga fekk livre si mbedd. Macha Allah, nee naa leen jigéen ñi jàng du doy. Nee naa leen dee leen gën a di gëstu, di leen di gën a yokku xam-xam, ndaxte ay feem du doy. Ah, ndax di gis nga yii ma yore bu nekk, dama leen di bàyyi Soxna Ami rek mu wax leen.
Waa, jàng daal du wees. Loolu dafa am. Mais daal lii nga def man dama cee kontaan. Man amatuma leen lu ma mën a wax ci yéen. Parce que macha Allah, lii boo ko dee def ci kàttanu Yàlla sëy dina gën a dëgër. Parce que am na ñoo xam ñu ngi seen néegu sëy, Mais ndeysaan xamuñ sax nu ñuy sëyee.
Dëgg la.
Yàlla xam na lu maanaam ballon yi ma la waxoon rek. Toj na réew mi, toj na réew mi. Man damaa wàll ci ballon yi. Daal leen goowee ñoom ñemmali téye seen borom kër ñu toog. Damaa joom ni.
Ndey Ami ne leen taal leen goowe, kon daw leen ngeen taal do goowe, ndax goowe dafa baax si nawet na, ndax day dindi liy guus li nga xam ne day dàq ay ñoom seen weñ sax ak yoo, macha Allah, da koy kii, da koy dàq. Kon ko sama mbokku jigéen ñi, daw si leen gaaw, fii mooy bitigu Ndey Ami, am na lépp. Ah, képp ku bëgg xeetu baax baax bu nekk bégal sa jëkkër rek, Ndey Amee ngi nii na wax ak yéen si ay xeetu baax baax. Nee na bëgguma benn jeeg forox te wax na dëgg.
Ak guus gu metti gi, bàyyi leen di guus, nawet gaa ngi ñëw, ga goye leen de. Ay ku goyewul wujje ngi ñëw.
Waa kon Ndey Ami, xoolal lii laa leen indi loon si seen. Waa kon boog dama leen di jox carte baa ngi nii, macha Allah. Nee na moom daa am kii de, kii mooy soxna Ami. Moom nee foo ko kupp fu nekk rek da koy fay ba carte am moo ngi nii. Damay bàyyi mu jox leen numéro am.
Waaw, di leen wax ni nag sama boutique bi mu ngi tudd Baax Yaay Boutique. Macha Allah, mu ngi nekk ci arrêt 54, boo continuer mel ni ku jëm Serigne Diop. Sama numéro mu ngi nekk 77 830 69 49. Beneen numéro bi 77 998 36 65. Nee naa leen daal fii lépp a ngi fi. Ku bëgg a téye sa borom kër mu toog nga ambiance ak moom, sëy ba dee, barke yonent bi. Ala accu ala bàyyi, ñun dañuy yoole sëy ba keroog ñu ñuy jël. Sëy leen ba dee.
Ñaaw. Kon boog sa sëy ba la. Kon sama mbokk jigéen ñi, kon xool leen, sëy leen ba dee, ndax jigéen amul lu dul sëy, ah, amul lu dul néegu sëyam. Dama leen di damay ñëw tàggatoo yéen, ndaxte lii laa leen indi loon tey. Bu beneen yoonatee muy si beneen fem, beneen émission, macha Allah. Damay nuyu téléspectateur, di nuyu sama cameraman bu ñaawul bi di Modou. Nee naa ko xolam xale bu loxoom setee mu mun a bokk ak ay mag, macha Allah. Li muy liggéey, macha Allah, am na si bu baax.
Day jooy mu jooy yàq affaire yi.